Yu yëngatu ci wàllu yoon ba ñu àddoo ginnaaw gi ba léegi, Sénégalais yi dafa mel ni gëmmuñu ko.
Waaw, mais Sénégalais duñ ko mën a gëm parce que moom d'abord ni mu génnee la. Bi mu génnee, dafa mel ni dafa def benn, comment dirais-je, benn charge bu mu teg ci nga xam ne moom ñàkk na bakkanam ba pare. Parce que lu xel mënul nangu moo di ki nga xamante ne mooy François Mancabou génn naa dina ba pare ak circonstances yooyu. Li waroon mooy posture ba mu nekk, dinañ ubbi enquête, xool lan moo indi dee gi. Je crois que moom loolu moo ne woon. Mais bu déjà moom en tant que procureur nga xam ne dafa war diligenter benn enquête, toog wax loolu ne am nañ déjà une vidéo de 13 minutes. Te li ci gën a grave, moom dafa wax loolu mu wax noonu, leer na ma parquet général après ils lui ont tapé sur les doigts, parce que loolu dafa grave. Loolu moom dafa gën a dugal policiers yi nga xam ne ils avaient en charge que, comment dirais-je, la garde même de François Mancabou. Parce que soo waxee loolu alors que xam nga ne tey lu code pénal wax ci loolu, code pénal article 49, comment dire, alinéa 2, daf ne képp ku nga xamante ne tu ne portes pas assistance à une personne en danger, dafa am daan yoo xamante ni de 3 mois jusqu'à 5 ans, alamaan 100 000 francs jusqu'à 1 million de francs. Donc bu fekkente ne nit ki da nga ne ñu ngi koy toog di ko filmer, muy mbëkk di mbëkk di mbëkk di mbëkk ba mu jógee ci am comment ñàkk ci bakkanam, ça c'est que yow dugal nga ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon foofu. Et puis en plus, xam nga lu xel mënul nangu moo di scientifiquement loolu ce n'est pas possible. Scientifiquement, nit mënul toog di mbëkk di mbëkk 13 minutes ba daanu. Ça signifie que quoi? Mooy soit da ngay raay sa bopp ci mur bi, mais su fekkente ne am na un coup violent, soit da ngay am lésion wala nga am commotion cérébrale. Mais mënoo ci dema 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 dem dem ba ñàkk ci sa bakkan noonu. Moo tax procureur bi war nay moytu yu demee nii, muy tëb di wax uniquement bu fekkente ne li mu ci jublu mooy dafa bëgg sàng deru nit. Loolu je crois que du cëram. C'est le procureur de la République, il est là pour la société. Que ça soit muy policier yi, muy gendarme, muy officier de police judiciaire yi, muy la société, moom ci boppam lu ko war mooy chaque fois su problème amee mu daanoo ci, mu tëddee ci njaaxanaay. Mais ni mu génnee dem, non seulement dafa bari ay erreur ci li mu wax, d'un point de vue judiciaire dafa am ay erreur, d'un point de vue scientifique dafa bari erreur, et en plus aussi moom du cëram mu génn di def aussi benn charge ci ki nga xamante ne déjà ñàkk na bakkanam. Moo tax aussi nit ñi mënuñu ko gëm.
Alors Léopold, est-ce que jotul ñu def taxaw seetlu ci ñiy faatu quand même ci lien de détention, ndax am na si nee na moom déjà wàññi na ci 10?
Waaw, parce que Amnesty, comme ni mu ko waxee rek, moo wàññi na ci loo xam ne 10 la. Te de xam nga genre situation yi ni mel, après dañ ciy jàngat, ñu jéem a def ay jéego yoo xam ne lu ni mel noonu dootul amati. Parce que en réalité su dee dañ ko jàpp comme garde à vue, garde à vue mooy fi ngay toog, yaa ngi koy séen. Donc yaa ngi koy séen, yaa ngi koy gis. Lu muy mënta def tamit ci biir, yaa ngi koy gis, parce que da ngay gis ne ay kii la rek, ay barreaux yi ñu teg nii. Donc ça veut dire ne que su dee comme ni ko sëñ Saliou waxee, nit bu mbëkk maanaam mur pendant presque lu mët ay 10 minutes te demoo ko wallu wala demu leen foofu pour jéem ko téye, ngeen takk ko pour mu bañ a xaru ci diggante bi. Donc loolu ça pose problème. C'est vrai ne que lu procureur bi wax daanaka xel mën na koo dégg, mais yenn saa yi tamit xel mënu mën si ko dëkk. Parce que tamit nee na de toute façon yor nañu film bi. Nañu génnee film bi, après ñu xool. Mais li ci gën a essentiel ci man mooy ne ñu def li nga xam ne mooy autopsie bi. Moom rek moo ñuy mun a gindi ci li nga xam ne ndax dafa xaru wala dafa mbëkk ay mur wala leneen la ko policiers yi def. Mais de toute façon moom il faut que cette fois-ci mu am éclairage. Parce que su dee Amnesty nee na y a eu presque 10 détenus yoo xam ne daanaka ci ay circonstances yu mel nii la ñu décédé, te ba léegi kenn mësu ko élucider. Donc il est grand temps que aujourd'hui su ñu amee ay nit yu ñu jàpp en garde à vue, suñu suicidé wu wala mu am leneen, il faut que ñu leeral askan wi pour ñu mun a xam réellement ce qui s'est passé. Mais mënuñu koo nëbb di continuer si lu mel nii, parce que bu ñuy continuer di bàyyi muy dem, day gën a dem rek, di gën a ratax. Te su boobaa lu muy jur du doon lu baax.
Mi ngoog Léopold, dañuy desandi ba léegi ci xibaar yi soxal wàllu yoon ba léegi ak lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Tout tànk yooyee di ay ndongo itam doon yàqate salle de classe, juróom-ñetti ca ñoom ñi ki tey ci suba ña nga woon ca tribunal ngir ñu àtte leen. Juge bi nag may na leen ak bàyyib ndégénu ko. Délibéré bi ñu ngi koy xaar ci 22 fan ci weeru sulet gi nu jëm. Fatmata Diop.
Janoon nañu ko juge yu tribunal bu mineur yi tey jii ci suba. Ñoom ñoo di rek 10 élèves yu lycée Ousmane Sembène bu Yoff mi nga xamante ne dañoo yàqoon ab salle de classe. Ñoom nag am nañ ab bàyyi ndégandiku ginnaaw nag ba ñu janook bi les juges ni ki tey jii. Mu mel ni seen jugement boobee, ñoom 10 élèves yooyee nga xamante ne dañ ko waroon amal 8 fan ci weeru sulet gi ñu génn, mujjul woon antu, ndax nag procès bi dañu ko renvoyé woon ba 15 ni ki tey jii ngir nag convocation bu proviseur bu boobee lycée. Naka noonu tamit agent judiciaire bu l'état mi nga xamante ne moo fas yéene défendre intérêt wu état bi daa rek absenté woon ci boobee audience. Ci fàttali nag, groupe élèves yu lycée Ousmane Sembène bu Yoff bi, liñ leen di toppee moom moo di rek yàq ay biens yoo xamante ne nguur gi moo ko moom. Ñu ngi leen doon toppee itam dañoo yàq ab salle de classe bu seen lycée boobee. Tribunal bu flagrant délit itam jugé na ba noppi ñaar ci groupe bi ba rek tëjoon kile di Ousmane Diène ci benn weeru kaso boo xamante ne du ko tëdd, ak Ousmane Samb. Ci mujjantal ga nag daf ko bàyyi. Waaye ñoom 10 yi nga xamante ne tey jii ñoom lañ doon jugé, seen mise en délibéré ñu ngi ko nama amal 22 fan ci weeru sulet gi ñu ne.
Fatmata Diop, jërëjëf. 15 ci weeru sulet mooy bés bu ñuy fàttaliku génnuk àdduna Ousmane Tanor Dieng Nguédiène. Ba mu bàyyeekoo nag, ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ñu ngi wéy di ko ñaanal ak fàttaliku seen ay doom wala sax seen doom nekkoon fii itam secrétaire général bu Parti socialiste, Alioune Badara Sonko xëy na dem fa.
2019, 15 juillet 2022, 4 at gannaaw ba président Ousmane Tanor Dieng làkkoo fii ci diwaanu Nguéniène, ay xaritam, ay mbokkam ak jegeñaaleem di ko fàttaliku.
Toujours rek su ñu ñëwee fii Nguéniène rek, xol bu tiis, bu diis ak dënn bu vide, parce que moo nekkoon si suñu xol yi, moo nekkoon si suñu bopp yi. Suñu ñëwee fii nag chaque année ñu koy ñaanal ay kaam, di ko wàcceel kaamil. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla xaare ko àjjana.
Président bu conseil départemental bu Mbour, Saliou Samb, jàpp ni Ousmane Tanor Dieng ci jaar-jaaroom dafa marqué ay génération yu bëri, rawatina ñi yëngatu ci wàllu politique.
Moom nag moo ñu tàggat ci politique, moo nekk suñu exemple ci lépp, ci nu ñu war a taxawee suñu rapport rek ak suñu biir ak opposition bi ak vision bi ak Sénégal fu mu war a jëm.
En tout cas, 4 at gannaaw ba mu làqoo fii ci diwaanu Nguéniène, ñoom nag daal dinañ màggal bés bi ci ab jàngu alxuraan, waaye tamit ak ay ñaan.
Sëñ Saliou Gueye, ay baat xëy na ci Ousmane Tanor Dieng.
Waaw, tout d'abord di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi nga xam ne moom la jógee. Et puis may wax daal, Tanor, li ma jàpp ci moom moo di au moins c'est quelqu'un boo xam ne ba bi muy génn àddina am na loo xam ne moom la gëmoon, mooy vraiment ses convictions socialistes. Bi nga xamante ne ñoom ñàkk nañ pouvoir bi te ñu ngi bëri faroon nag ñoom ak Abdou, moom ak Abdou Diouf, dañu daw bàyyi leen, bàyyi parti bi. Dem nañ benn instant boo xam ne sax nee nañ parti socialiste presque tas na, parce que la fa jógoon vraiment bari woon na bari goo xamante ne ni bu ñu dëgërul woon tuuti, ce serait la fin du parti socialiste. Mu nekk ci, nekk ci, nekk ci, gëm li mu gëm, ne mu gëm li mu ba redresser la barre. Ca la boobu sax ñoom Barthélémy Dias yi, ñoom Malick Noël Seck, jeunes yooyu après ca lañ am cofeel ci moom ba pare ñëw dugg parti socialiste, mu rénové waat ko, tegaat ko encore sur les rails. Il a eu vraiment par la suite un parcours politique assez sinueux nag, vraiment vers la fin peut-être de sa carrière, en tout cas avant muy génn àddina. Mais li ñu mën a jàpp daal mooy au moins legg bi nga xamante ne moom la ko Abdou Diouf joxoon, moom préserve na ko, téewu na ko, def nañ li nga xam moom la ci waroon def. Ñi nga xamante ne nag ñoo nekk fii aussi, je crois que war nañu dox ci ay tànkam ba parti socialiste quand même fa ko Ousmane Tanor Dieng bàyyi woon aussi, ñoom aussi ñu yóbbu ko fa.
Wax ci loolu, Léopold Tamba mu nekk un homme d'État également.
Waaw, un homme d'État, mais un homme d'humilité. D'humilité buy wàccee boppam. Parce que je l'ai vu à plusieurs reprises ci benn naaj boo xam ne ni dañ ko doon defee fële centre ville. Waa parti socialiste ñoo fa lëlu woon, mais bu ñuy génn ña fa tekkoo nekkoon, ñun ñaari journaliste rek a fa nekkoon. Mais ku ñu tàllal micro ne la noonu aw ma seen temps. Mais moom Tanor dafa ñëw ba yéeg ci bunt ci oto bi, ma apostrophé ko, ma ne ko dama bëgg am interview. Mu ne ma de combien de temps? Ma ne ko 10 minutes. Mu ne ma non, faisons 12. Comprendre nga, mu ngi taxaw si naaj bi nii, ma koy interviewé. Mu ngi soloon veste ak yëpp, finalement da doon ñàkk. Je me suis dit nekk xaaral ma écourter kii bi. Mais bu may dellu, je me suis dit ne ce monsieur là, c'est un monsieur d'humilité. C'est un monsieur qui est bien. C'est un monsieur boo xam ne lii la Sénégal soxla, parce que en réalité ceux qui sont dans l'arène politique, ils sont obligés chaque fois di joxe ay exemple ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiite.
Loolu moo fi manqué Sénégal. Mais moo tax ku mel ni Tanor, dinañ ko jooy, Sénégal dina ko yàgg jooy, parce que c'est un homme de valeur loo xam ne doo ko dégg ci ay wax ju ñaaw, doo ko dégg ci ay teesante. Donc ça veut dire ne que c'est un lu ñuy wax ne que c'est un véritable leader et un exemple pour le Sénégal.
Mi ngi noonu, ñu woyal xibaar yi. Léopold Tamba wax ci leneen bi la yoon nag ci ab lël wi nga xam ne amal nañu ko fii ci Ndakaaru, ci rôle bi nga xamante ni organisation société civile yi ak syndicat yi, naka lañ leen di tàggatee ba ñu mën a rek bokk ci anam gi ñuy yokkee lu jëm ci wàllu ko protection sociale. Sabab lii du leen lu dul fexe daal ba andi kilifa yi ñu daal di tabax wala teg fi ab cadre juridique ngir ñu mën a réglementer lu jëm ci wàllu ko protection sociale, waaye itam gën a dooleel ak itam boole programme ak yi nga xam ne moo di ay projet jëm ci wàllu kon protection sociale, ñu di ko bàyyi xel en tout cas ci Sénégal. Ndeye Khady Diouf fekke woon na boobu léegi la.
Loi buy jëmal protection sociale di sàkkutee fukk Inspire, di réseau international buy yëngu ci wàllu woowule.
Sénégal engagé na protection sociale, mu ngi ciy dem, waaye ba tey jii am na ay jafe-jafe. Il faut que ñu am benn loi nga xam ne mooy wax ni mbir mi.